Dooree ko nag ak Cheikh Diba, tontu bi nga xam ne rek tontu na ko Pape Malick Ndour lu jëm rek ci mbirum bor bi nga xam ne na kat Sénégal, Côte d'Ivoire daf ko daal di lebal. Modou, ñu daal di dem déglu élément bi, dellusiwaat suñu plateau.
Ci wàllu dette publique, fan yi dañuy dégg ay information yu baree bari bari, nit ñi di ko distiller ngir yàq, parce que question dette dafa sensible. Waaye li ñuy wax ci dette bi, li ci ëpp wérut. Bi ci mujj démb mooy ne Sénégal, Côte d'Ivoire da ko lebal xaalis de 77 milliards. Ñi koy wax daanaka liñ ciy jublu day xaw a ruslu ci ñoom sax, bu fekkee ne da nga dégg, da nga yaakaaroon ci ñoom xam-xam ci domaine bi. Waaye bu ku taxawee ne Côte d'Ivoire dafa lebal xaalis Sénégal ci wàllu APE, xaalis boobu nag ci UEMOA la lay jóge: Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Sénégal. Képp ku yaakaar ne am nga mën loo ci mën a def, nga jaar ci instrument yi taxaw pour doxee sa dërëm wala sa ñaar dërëm. Loolu nag, bu ñu demee ba ay pays ñu bokk espace di ci dugal seen xaalis, ay ressortissants ay pays du pays, ay ressortissants ay pays, ay Cheikh Diba ak i Abdou Karim Sock ak ñeneen rek ñooy jël seen xaalis def ko ci. Loolu day wane ne confiance la bu ñooñu am, et surtout des acteurs institutionnels, pour def seen xaalis ci réew. Tekki wut ne ci benn anam ne Sénégal, Côte d'Ivoire daf ko lebal xaalis. Ndax boo toppee loolu, nga jël adjudication Côte d'Ivoire, nga gis ay Sénégalais def ci seen i xaalis. Y a des Sénégalais qui le font. Loolu tekkiwut ne Sénégalais yooyu wala ñu ne Sénégal dafa lebal xaalis Côte d'Ivoire. Loolu duñ ci sori, ay waxu politique la, waaye baax na ngir ñiy déglu te duñu xam. Léeg-léeg ngay préciser pour ñu mën a comprendre mbir yi nu muy demee. Bi ñu jógee ci loolu, ci wàllu FMI tamit dégg nañ ci wax yu bari. FMI dafa nekkoon ci contrat ak Sénégal, benn programme bu ñu conclure woon en 2023 avec décaissement. Waaye contrat boobu, bi ñu koy tëgg, dañ ko tëgg ci ay information yoo xam ne wérul. Bi ñu ñëwee def audit finance publique yi, ñu gis ne information yi ñu doon wax ñun kat wérul. Kon respect la suñu peuple ak suñu partenaire, ñu xamal leen ne information yi nga xam ne moom lañ doon communiquer de manière officielle wérul. Léegi nag ñun pare nañu travailler, takk suñu ndigg, fexe ba noddanti situation bi ba teg.
Merci beaucoup Baye Sène Messere. Dégg nga bu baax Cheikh Diba, tontu bi nga xam ne tontu na ko Pape Malick Ndour. Ñu doon wax que ne daal Sénégal, Côte d'Ivoire daf ko daal di lebal. Xamal ne que ne ñii di dugal xaalis fii suñu réew, confiance dañu daal di am, te loolu nekkul ne caaginewul que ne Côte d'Ivoire moom moo ñuy lebal li nga xam moom boobu le koppar. Bu koy dégg nag ñu koy wax, reetaan la koy def. Mbir la boo xam ne jàpp ne ne doomu réew mi waru woon a yëkkati yooyu le kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi.
Waa, am na solo Ndaya. Cheikh Diba, ñu ngi koy nuyu di rafetlu sortie bi nga xamante ni def na ko, waaye it wax gi nga xamante ni wax na ko wolof. Ndax bu fekkee ñi nekk ci penc mi ñëpp wolof la ñuy wax, di wax ci mbir mu demee nii. Yow saa boo ñëwee di ci tontu di wax français, ñun sama classe gi dañuy jàpp sa wolof ja rek.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Diba, bu dee ci côté bi, mënoon na ni li Pape Malick Ndour di wax ak ñooñu jërut ma ci sori, ndax Assane Mesere tontu na leen ba pare. Ndax li ma waxoon démb moom la kii di ministre Cheikh Diba wax, ni moo ko waxee woon démb, noonu la ko waxee tey. Si laa ko xamal ne ko Mali lebalut Sénégal xaalis, mais dafa am ñoo xamante ñoo fa nekk, ñoom ñoo wóolu Sénégal di fi dugal seen xaalis comme ni ko ñëpp di defee. Comme Serigne Boub moo xamante ni tey ji yëkkati woon na 1 milliard leble ko fële sa Guinée, wala mu leble ko Mali, wala mu leble ko fa. Bu boobaa Sénégal lebalu leen, mais ab homme d'affaires bu nekk Sénégal am si ñee yaakaar, gis ne ña ngay liggéey, bu fa defee xaalisam mën naa jur njariñ, mu def ko fa la.
Dëgg la.
Noonu laa ko waxee woon démb, noonu la ko waxee tey.
Cheikh Diba waxee.
Waaw, loolu kon lu am solo la si leeral yii, waaye nag mu génn si gémmiñam moom Cheikh Diba mooy li ëpp njariñ, ndax moom mooy ndeyi mbilli gi. Man damay wax noonu rek, mais moom mi ndeyi mbilli gi xam ko moom yor tiim affaire yi, su ko waxee, ndax man mën naa xool li ñuy wax.
Ndax démb ba nga waxee, am na ñoo xam ñu ngi naan mox Assane Dëgg.
xamul sax xam dara. Mais nag ndeyi mbilli gi wax na ko.
Technique.
Foo loolu nag mooy njariñ li nag, mooy bit bi. Ah, man duut naa ba jàkkaarloo kaay ni xaas góol bi tëdd, mu bàyyi fa baal ba Cheikh Diba daa ñëw rek Kon ñu ngi koy sant si leeral boobu yi.
dugal.
Waaye daal Ndaya, réew mi moom dana baax, te yii nii mënu koo yàq. Li mu wax si diggante FMI ak Sénégal it, leeral yooyu da ci doon lu am solo. Yooyu dañuy war di leeral, di wax wolof. Saa bu gaa yi génnee leeral, kam génn wax, kam concerné na génn wax, buñ xeeb kenn, ndax xeebeel googu mooy indi ñoom ñuy dem bay diaboliser, di yokk, di pousse, di dem, ñu naan kenn weddiwu. Voilà.
Waaw, mais waa APR ci Pape Malick Ndour mi ñëw samp rek, ndax bu ñu waxee ñu ne Pape Malick moo xam wàllum chiffre, moo xam wàllum lii économique yooyu li nga yaakaar ne fi ñu jàpp jafandu baax.
Waaw, Pape Malick Ndour de si lay liggéey, comme que si lay liggéey nag, Yaakaar naa ne li muy wax noonu xam na ko, waaye daa war di leeral muy leer, dana tax ay waxam am crédibilité. Ndax tey ji bu nee Mali lebal na xaalis Sénégal, ñu dem ba biir ñu xool ni ay ab doo nga ñëw ni ko Mali lebalul xaalis Sénégal, ab Malien moo lebal xaalis Sénégal. Loolu da ko war di leeral, ndax dana tax saa bu génnee wax ñun dañ siy teg sunu baaraam, kenn mënuñu saa jëlee. Waaye nag saa bu génnee wax ñu ne ko li nga wax day demewut noonu, nii la demee, su yàggee bu waxee dañu jàpp ne day politique, waaye waxut loo xamante ni luy am la, te am na xam-xamu wax lu am.
Kon da doon manipuler ci côté boobu.
Waaw, am na si loo xam ne manipulation la, te loolu xaj na da koo politiquer. Mais léeg-léeg daa war di politique, bu dee politique mu xam ne day politique, bu dee wax nag loo xamante ni ay chiffres la muy wax dëgg, mu wax ñu loo xamante ni ñun danañ si mën a jafandoo ba bu ñu mbasee duñ daanu. Waaye jox ñu loo xam ne bu ñu si jafandoo naan Pape Malick Ndour a ko wax, Pape Malick Ndour a ko wax, toj si dëkk bi ba pare, bu ñëwee leeral ñu ñun suñu wax yëpp ñu dem lem ko ba mu jekk, ñu boole ko ay waxam yóbbu ko sa mbalit ma, loolu njariñ li bëriwul.
Dëgg la. Am na solo bu baax a baax. Sa ministre Cheikh Diba de génn na daal di leeral li jëm rek ci mbirum chiffre yi, ndax nee na kat ab maanaam daal ka nekk ci réew ma moom mooy lebal Sénégal, mais nekkul ne Côte d'Ivoire moom mooy lebal Sénégal li nga xam ne moom mooy xaalis.
Waaw, xam nga boo seetee, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni daf ñu ngi soog a découvrir ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci bopp réew mi, seen niveau ci wàllu xam-xam. Dañoo nappee woon Sénégalais yi ay costume, oto bu rëy, vitre teintée ak ay garde. Mais tey bi ñu wàccee bay wax ci ngay yëg ni non seulement xamuñu, moo tax Assane wax ni wax ba pare, Pape Malick Ndour wax ba pare ne day wax ci ay chiffres, ñu ne moom moo ko xam. Am ndongo daara boo xam ne bii maîtriser wul dara ci si taxaw jubbanti ko.
Akbar.
Loolu daf lay wan rek ne la maanaam dañoo jiitaloon ay nit ñoo xamante ni ci col lañ doon nappee nit ñi, mais xam-xam amu fa. Mais li garaaw nag mooy le fait que Pape Malick Ndour rusuta wax lii ci penc mi, parce que le fait que rusuta wax lii ci penc mi, loolu mooy firndeel ñàkk xamam, parce que bu fekkoon ne xam na ni lii muy wax du dëgg, mu xam yëf yi ni muy demee, mu xam ko, dina ko rusa wax ci penc mi. Kon ignorance moo tax muy wër di wax.
Ñàkk xam.
Dama déglu benn vidéo, benn waay buy wax wax ju am solo, mu ne nit du lim xam lépp lay wax. Mu ne waaye ab dof li muy wax yépp du ko xam.
Waaw.
Dëgg la.
Mu nekk wax joo xamante ni wax ju profond la. Wax ju waxu xam-xam la wax. Nit li muy xam lépp du ko wax, waaye ab dof li muy wax lépp xamu ci dara. Foofu nag ngay dugal ki wax wax ji, parce que wax ji buñ ko jëlee li Pawlish di wax waxu dof, waxu dof la. Xam nga Pawlish il est intelligent. Dofut. Mais dafa dugg ci benn mbir di ci lijjantiku. Mais kii nag moom waxut waxi dof, mais loolu lay signifier, maanaam dof ga moom lay signifier. Parce que bu fekkonte ni bi nit la, mu xam ni ndaw la, rëccoon na bañ def ko fi ministre ak yooyu. Mu am tuuti, waaw, rëccoon na bañ defoon ko fi ministre ak yooyu quoi, comprendre Yaa ngi dégg?
de la jeunesse.
Maanaam du xaru, maanaam dina jéem a préserver loolu sax, maintenir fi ko nit ñi tegoon, parce que deewa dee dina dégg na mës na dégg monsieur le ministre. Comprendre nga? Mu jéem a sàkku ji xam-xam, parce que dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo war a jàngi. Ni fa Abdoulaye Wade defoon, jëloon Massaly pour yóbbu ko pour mu jàngi, donte mokkalut, ñëw na mokkalut, mais yóbbu woon nañ ko pour mu jàng.
Mokkal.
Mënu mokkal.
Massaly mokkal.
Bi mu ñëwaatee li muy tari gis ngeen ko. Yow nit ku dem jàngi ñëwaat di tari lii ci penc bi, comprendre? Donc par exemple bu fekkee ne yow da nga ne man de sama carrière politique la war a doon, lii laa bëgg a loolu, maanaam il faut nga gëstu ji. C'est que sunu problème ñun, maanaam dañoo jiital xaalis ci xam-xam. Loolu mooy problème mu politiciens yu bari, maanaam dañoo dugg ci politique yi ngir wuti alal, mais xamuñu soog a politique.
Loolu nag li Souleymane Faye di wax.
Nan?
Maanaam bu nit ki wuti alal, yow demul wuti xam-xam. Ñoom bi ñuy wuti alal dafa fekk ñii di wut xam-xam. Comprendre nga? Léegi nag bi ñu xam ñëwee tee réew mi, ñee non seulement dinañ ñàkk alal parce que ñoom alal lañ doon wut, mais ñi xamal ñi xam bu ñu xamalee askan wi dañuy yëg ni ndekete ñii ñu mës a jiital mosuñoo xam. Foofu la yëf yi toll. Maanaam ñii tey dañuy saa yu ñu waxee rek da ngay yëg ci ñoom, nit ñaa ngi koy tuddee arrogance, mais da ngay yëg ci ñoom ñàkk a xam gu mat sëkk goo xamante ni gi mi ngi ci ñoom. Donc loolu nag moo tax démb xaw ma Cheikh Bara nga koy wax, nee na mi ngi ko déggee ci Maam Thierno. Mu ne ni ñuy waxee état bi dem leen liggéey leen def leen li, noonu lañ war a exiger l'opposition ñu wuti xam-xam.
Mais pas
Parce que opposition bii fi nekk mënuñoo opposer ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Faible nañ lool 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 ngir opposer leen. Moo tax xamuñu nu ñuy doxalee. Boo gisee ba nëga ni amuñu repère, c'est parce que li ñu tàmmoon ak li ñu xamoon yooyu moo doxatul.
Mais saa kii mooy yaakaaru APR de jamono ji.
Moo tax APR yàqu. Xam nga APR moom ba ñu yemee ba yaakaar Pape Malick.
Pape Malick lu ñu wax moom.
Bañ demee ba yaakaar Pape Malick Ndour boobu la musiba am.
Am na xam-xam nag moom.
Ma xam-xamu lan?
Xam-xamu siifu.
Yow yóbboon nga ko ne xaw ma konte néew yeeg kii yeeg xam-xam yooyu laal. Yow kay Assane foofu yaa ko fa dugaloon ba dugalu ma ko fa. C'est-à-dire xam ñaata néew a génn ak yuy dugg ak yuy.
Assane yaa ko fa dugaloon nag.
Assane foofu yaa ko fa dugaloon, man dugalu ma ko fa.
Pape Malick Ndour.
Loolu la daal. Macha Allah.
Voilà, mi ngi doon.